Seen émission Jaay sa suyeer bi Sénégalais yépp doon laaj ci indil nañu leen ko. Nee naa leen seen émission Jaay sa suyeer daal jar force lay doon. Émission Jaay sa suyeer fas yéene ñëw nag jàppale suñuy ndawi réew. Seen émission Jaay sa suyeer léppay jar.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Authentique Pro, ñu ngi leen di nuyu, am contentement ak mbégte bu rëy nag tey di ñëw ci seen biir rubrique Jaay sa joueur. Tey nag ki ñu dalal ndaw la boo xam ni dafay yëngatu nag ci wàllu tàggat yaram, rawatina wàllu football. Muy wuyoo ci nag Modou Dia, Modou Faye Dia, moom la ñuy daal di dalal tey ci seen biir rubrique. Moomee mu dëkkee foofee nag ca Sakar, nekk ca région bu Casamance, waaye dëkkee fii ci Pikine ginnaaw raay. Muy nag ndaw bu xarañ ci li nga xam ni moom lay def jamono ji. Dinañ seq ak moom waxtaan, mu wax ñu kañ rek la daal di tàmbali li nga xam ne nag moom mooy football bi, fu mu ci toll, waaye tamit lan la ci daal di séntu. Lépp ci biir rubrique bi lay doon ci kanam, incha Allah.
Gënaluma Yàllaay dogal walaay. I'm gonna cry. Baay booy sa njaboot gi tasaaroo. Li ma naqari moom de lay jooy. Est-ce que xam nga sa baay la muy jooy balaa muy génn ci àdduna?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Serigne Modou Dia, dëkk Pikine Guinaw Rail, di football club ISEC Sport, am 18 ans. Sama poste mooy milieu terrain. Waaw, man milieu terrain laa fa. En même temps damay jouer poste yi polyvalent laa quoi, mais milieu terrain mooy sama poste parce que man sama fort mooy passe. Yàlla daf may dimbale, damay sama qualité passe la, te maa ngi passe, maa ngi des fois ma dugal nag, mais sama qualité mooy jouer loo sama adversaire, sama coéquipier yi ñi ma faral ñuy jouer quoi. Loolu mooy sama qualité bu gën a kii. Waaw, man nag sama parcours dafa xaw a metti. Fi ma dooree football, daanaka man Casamance laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Ñu bëri suñ ma xoolee dañuy yaakaar ni dëkkuma Casamance parce que aw ma style boobu, style waa Dakar waa laa gën a nirool quoi, mais foofu laa juddoo, foofu laa yaroo. Daanaka sama papa laa nekkaloon, moo tax ma bëgg football parce que moo ma doon jëndal bal bi ma nekkee xale. Di nuyuwaale au passage sama waa dëkk Casamance, Sakar, Kanjaaju, Kuusi, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, man Casamance laa dooree. Après sama papa bu ñu ko affecté Dakar, si laa ñëw Dakar, si laa ñëw ànd ak moom. Daanaka moo ma yar quoi. Fu may dem, fu muy dekk, man foofu laay nekk. Boobu mu gaañoo 2009. Waaw, football maa ngi dooree club, benn école football bu ñuy naan CPS nekk Yaraax. Foofu laa dooree, jàngee fa football ba ni ma xawee màgg. Après ma ñëw nawetaan, Dem Naataange, club équipe bu ñuy naan Naataange, ASC Naataange nekk Pikine, parce que foofu Naataange dafa am ku ma nirooloon foofu, ku benn sama joueur bu benn gaayan bu fa nekkoon, ma niroog moom football, ñu ma koy woowee, ñi naan ndax dañoo bokk, dañ ndax daa am nañu bokk quoi. Mu ngi tudd Ablaye Fall. Ñu niroo si style, lépp lépp ñoo ko niroole woon football, ni ñuy doxee, ni ñuy waxee, kanam sax boo ñu xoolee da ngay yaakaar ñoo bokk ndey ak baay. Kooku moo ma gënoon inspiré, ma gën a dem Naataange. Ma nekk foofu, fa laa joué minime, presque cadet ak ba senior. Jël naa fa coupe cadet yëpp, départemental, lépp. Senior ma ñëw jëlaat foofu, aman amaat fa coupe senior. Après de suite, après si laa ñëwee sama koñ, ma ñibbi sama koñ mooy Jàmmo. Fa laa nekk depuis 3 ans. Actuellement maa nekk suñu capitaine koñ. Waaw, gars yi bëgg ma trop nag suñu koñ, di ma defal lu nekk. Waaw, ay gars yoo am suñu président bi Serigne Saliou, ay nit ñoo ay Mout Combaan ñoo xam ne dañ may jàppale su may fubal ak suñu fub nawetaan, su amee ak su amul yëpp dañ may jàppale. Waaw, Naataange nekkoon naa fa nekkin bu rafet, macha Allah, nekkin bu neex. Am ay grand yoo xam ne dañ ma doon jàppale, ku si mel ne Lamine Ndiaye, Mbaye Waane, ñu taxawoon ma fépp, taxawoon ma si lépp lépp lu ma bëggoon si football, dañ ma si doon taxawu. Daanaka manqué wu ma woon dara. Waaw, dañ ma doon jàppale moom, macha Allah, dañ ma doon jàppale bu baax a baax a baax. Si bi may nekk Naataange, si la ñoo benn club bu fi nekkoon ma Étoile Sana, si la ma Lamine Ndiaye yóbbu ma, ma def ay test. Après tubaab bi retenir ma, ma nekk foofu. Tubaab bi retenir ma, ma nekk foofu di entraîner, nekkoon fa minime si équipe bi, minime laa fa woon. De suite des fois bu senior bi di entraîner, après tubaab bi daf may woon na ma ñëwal mottali ñu, xam nga, ñëwal mottali ñu, ñu entraîner affaire yooyu, ma ne mottali leen. La suite may entraîner, entraîner, am ñu am benn match Coupe du Sénégal boo xam ne dama def, xam nga tubaab moom dafa bëgg benn affaire bu spécial, ma def benn passe décisive boo xam ne moom daf ko jaaxal. Si la ma ne ki ma indi foofu bu woo ko téléphone ne ko kii est-ce que am na passeport? Mu ne ko kii est-ce que am na passeport? Waa ji ne ko non non, amul passeport. Mu ne ko lijjantil ko passeport, voyage prochain yi am dama ko si yóbbaale. Après si jamono yooyu am passeport dafa xawoon metti trop Sénégal. Si la lijjanti passeport boo sama passeport bi génn. Après voyage Étoile Sena, premier voyage bi ñëw mooy ñu waroon dem Italie. Après ma bokk si voyage bi. Nekkee woon nañ fi nekkin bu rafet ak tubaab bi, macha Allah, di doon jouer ay tournoi. Joué woon tournoi Torino, Torino lañ joué tournoi. Après ñu dem beneen dëkk. La suite ñu waroon ñëw, suñ ñëwee quelques jours la ñuy def fii, après delluwaat beneen tournoi. Mais ndekete si biir équipe bi dafa amoon problème, tubaab bi ak président bi, ñun xamuñ ci woon dara. La suite bu ñu ñëwee fii, après si la ñu toogee, ñu fomm suñu tournoi bi. Après équipe bi am problème, tubaab bi jël club bi changé ko xaw ma, après mu jaay ko. Après affaire yooyu si lañ toogee nii. Après man si laa continuer nag di jouer si club bi. Amoon naa ay opportunité, ay voyage yoo xam ne waroon naa si dem, amoon naa ba am visa, mais dëkk yi amoon naa sama grand boo xam ne moom may jàppale, dëkk yi arrangé wu ko woon, mu ne bu ma fa dem. Mooy Mamadou Mboup, di ko nuyuwaale. Wax dëgg Yàlla, bu ma ko xamee ba léegi, lu ma dugg tey su boobu moom moo tax may am jom di xëy di entraîner, parce que li may jàppale, macha Mamadou Mboup moo may jàppale si li may def lépp. Dëgg Yàlla, boobu ba léegi mu ngi def lépp lu mu mën quoi pour jàppale pour ma réussir. Waaw, moo tax ma gën a am jom nag. Saa yu ma yeewoo fajar rek, moom moo tax may gën a am jom, parce que daf may jàppale bu baax. Boobu ba léegi gisuma kenn nag. Waaw, mais moom chaque fois maa ngi koy gis mu may jàppale bu baax. La suite amoon naa ay opportunité voyage, mais mooy loolu, moom bëgguloon ma dem dëkk yooyu quoi, parce que dëkk yi moo xawoon kii, mais amoon naa ay visa sax pour dem, mais la suite moom moo ne ma toog. Après ma continuer nag. Man Yàlla dafa ma dimbale, mooy football xaw ma si toog quoi. Même bu may dem club bu baax sax, man naa dem di entraîner, moo ma gënal may toog, parce que xamoo fu wërsëg du jóge, wërsëg fu ne lay jóge quoi. Waaw, club bi, ki yor club bi mu coach entraîneur bi, benn jour laa toog benn dimanche, mu woo ma téléphone ne ma dama yor équipe te dama bëggoon nga ñëw jàppale équipe mu yëg, parce que équipe bu am ambition la. Ma ne ko waa baax na. Si laa ñëwee, ñu def fekk leen ñuy def ay test. Après mu garder ma si groupe bi, may entraîne. Boobu ba léegi ñu ngi joué nag équipe boobu. Waaw, ñu ngi si huitième mois xaw ma, ren laa fi ñëw, ñu ngi si huitième mois. Macha Allah, équipe bi équipe bu baax, parce que des fois ay équipe bu joueur Ligue 1 lañ recruter indi leen fii. Ñu ngi gagné match yëpp, amaguñ benn défaite, ñoo jël premier suñu poule te am ambition pour yéeg ren incha Allah. Waaw, sama ambition mooy tekki comme ñëpp, doon pro, parce que man football laa xam, lu dul football xaw ma ko. Tey su ma tekkiwul si football tamit day doon déception bu mag, parce que man football rek laa xam.
Awma beneen métier bu dul football. Moo tax chaque jour damay reyante du matin au soir pour nekk ci football bi kese. Voilà, football laa xam, lu dul football xaw ma ko. Moo tax ma bëgg a tekki doon professionnel comme ñoom Sadio Mané ñi gars yi di seetaan nii, parce que mun na nekk. Parce que Yàlla moom loo ne Yàlla ne nekkal si li nga war a nekk rek, chaque jour ñu la siy gis, incha Allah xëy na bés mu ñëw mu dimbali la nga tekki si, incha Allah. Waaw, chaque jour mu wax ma ko entraînement nag, maa ngi siy def ay kii, ay effort pour jéem koo bàyyi, jéem a améliorer li nga xam ne moom mooy avancé loo si football. Mais maa ngi siy liggéey bu baax a baax. Chaque jour mu ma koy wax, loolu mooy sama défaut quoi, défaut si football. Ñu bëri dañ ma koy wax, même fu dul moom sax ñu bëri ñu ngi ma koy wax. Mais incha Allah maa ngi siy liggéey pour jéem koo bàyyi, pour jéem a nekk si loo xam ne daf may avancé loo, incha Allah. Waaw, man li may lancé comme message rek di leen wax sama morom yi ñi nga xam ne ñooy football, football yombul quoi. Waaw, football yombul, surtout nga nekk joueur Sénégal. Soo nekkee joueur Sénégal, seen kër yow yaa fay doon faykatu courant bi, yaay fay kër, yaay doon faykatu ndox bi, lépp lu am. Waaw, lépp lu am yow la ñuy yónni. Booba tekkee goo da nekk goo dara, mais incha Allah boo tekkee yaay football. Man liñ koy waxee pour xajul si koñ, mais ñu ngi ñaan Yàlla chaque jour di ko ñaan, saa yu jullee di ko ñaan Yàlla mu di ko tàllal loxo mu def ñu pro ba ñu mën a teral suñu waajur yi, suñu waajur yi, suñu yaay yi, suñu papa yi, pour teral leen. Loolu kese mooy suñu ambition, parce que ñun amuñu kenn ku dul suñuy waajur.
Am mbégte nag ak contentement bu baax ba ngeen ñëwee tey fekk si fii nga xam ne fii la Modou Faye nekk di entraîner si club bi. Sincèrement, c'est un réel plaisir de vous accueillir ce matin, xam nga tey suñu séance d'entraînement. Modou Faye Dia, c'est un joueur boo xam ni presque, je pense, depuis 8 ans maa ko yor, maa ko yoroon depuis Étoile Lusitana. Mu nekk un joueur boo xam ni presque on a fait à travers le monde. Yóbbu naa ko Italie, yóbbu naa ko Portugal, yóbbu naa ko Irlande, yóbbu naa ko sax tournoi Alcudia bi nga xam ne moo amoon Espagne. Muy un joueur boo xam ni un très bon milieu terrain boo xam ne gaucher, lu rare ci football. Moom ak yeneen joueurs yoo xam ne dëkkoon Pikine, ku mel ni Baba Sow Baas, ku mel ni Zakaria Ngom, ñoom ñëpp maa leen formé. Mais c'est un joueur boo xam ne fii du place am, xëy na football rek moo tëradi ak blessure bu ko daboon. Mais c'est un joueur boo xam ne j'avais réel réel chance que ni war na mën a nekk professionnel, te ba léegi nag weesul, ndax mi ngi ci tànk bi. Joueur bu yaru, joueur bu disponible, joueur bu très ponctuel. Waaw, kooku moom caractéristique yooyu depuis 8 ans maa ngi ak moom di liggéey, mais musuma gis mu mel naka sudul noonu, honnêtement. Modou, c'est un joueur boo xam ni c'est un joueur joueur, maanaam tey c'est un joueur qui est très technique, koo xam ne dans les moments difficiles mooy joueur bi nga xam ne tey soo ko amee mën na la téyel ballon bi pour nga téye sa score. Beneen problème bi, c'est un joueur boo xam ne qui est très tactique, koo xam ne presque mën naa la fi tey li may joxe yëpp ay consignes peut-être si moom lay jaar. C'est un joueur boo xam ne xam na li ma bëgg, xam na li ma bañ, mais bu am rigueur. Tey su ma doon tey wax ni peut-être lenn rek la war a travailler mooy laxisme. Des fois, quand c'est facile, il prend tout à la légère, te loolu baaxul ci football. Mais caractéristiques yi nga xam ne un bon milieu terrain comme Pape Gueye bi nga xam ne moom laa gis, un joueur qui s'épanouit tey, moom laa gis si Modou Faye ba ma koy doog a yor Lusitana. Waaw, ça loolu moom qualité boobu moom mi ngi ak moom bu baax, mais laxisme rek moom des fois bu yombee rek il prend tout à la légère, te loolu c'est des choses yoo xam ne ñu ngi koy gommer depuis Lusitana diggante, ñu ngi ci continuer aussi di ko gommer, di ko gën a gommer pour mu gën a nekk le joueur top top niveau bi nga xam ne moom laa soxla ci moom. Li ma koy conseiller maanaam mooy mu continuer ci fi mu nekk, ci allure bu mu nekk, parce que je pense que ni normalement année bii wala bii di ñëw, ça je vous dis ça, war na mën a génn Sénégal dem. Te li ma koy conseiller mooy mu gën a humble laat rek comme ni mu humble, gën a concentré, gën a assidu ci li muy def. Te quand tu le vois, tu sais que ni kii am na fu mu jaar, il a une très bonne formation. Te loolu aussi ce sont des choses xool yoo xam ne dañ koy sant Yàlla, ndax koo yor 8 ans ngeen voyage fu ne, mosoo gis mu wax lu nekk su dul noonu wala mosul def sa ko su dul noonu. Ma yor club, ma woo ko mu ñëw, muy gën a di pour gën ko mu gën a nekkaat performant. Donc je pense que ni loolu dama koy sante Yàlla bu baax. Sincèrement, c'est un joueur boo xam ne daal dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla musal ko ci blessure surtout, musal ko ci blessure surtout, ndax ñi ko daan dal yëpp ma nga xam ne moom mooy ay adducteur. Donc te ñu ngi ciy waxtaan léegi, il a une vie saine boo xam ne mi ngi xool lan moo ko daan jox mu bañ ko dal. Mais je pense que ni daal année yi di ñëw war nañ ko mën a dégg tey jii ngeen koy woo depuis Europe di ko defal émission, honnêtement.
Donc Modou sama xarit la, mu nekk xarit boo xamante ne xarit bu yàgg la depuis ba ñuy xale. Donc boobu ba léegi dara ñaawul, wax dëgg Yàlla. Waaw, football bi moom daanaka dafa ne ci moom. Donc depuis ba muy xale moom la ko ñëpp xamee.
Te aussi tamit mun na ko trop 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 trop, franchement. Xanaa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo jàppale bu baax a baax. Sama jaar-jaar ak moom nag ci football yàgg na trop trop, ndax ñu bokkoon école football, jugee foofu dem ASC Naataange, joué fa cadet ba nu ñu yéegee senior. Donc yàgg nañ trop maak moom. Nit, en tout cas nit ku baax la. Donc bëgg na football bi. Ñaareel bi aussi tamit, nit ku am kóllëre la. Waaw, du fàtte démb. Li ma gën a neex ci moom aussi tamit mooy que ne bëgg na diine. Waaw, fu ko waxtu julli fekk day jug julli. Donc respecté na ay parents, respecté na aussi tamit ñu muy àndal. Donc loolu daal marqué na ma ci moom trop trop. Waaw, défaut mooy moom bëggul kenn mer, te bëggul aussi tamit ku ko mere. Loolu moom mooy défaut. Li mu gën a bëgg football, football la gën a bëgg ci xolam. Donc dama koy ñaanal ci li muy yëngu muy football bi, Yàlla jàppale ko ci ba fi mu bëgg a àgg, Yàlla yeggal ko fa te mu ànd ak tal ak fekkee. Donc xanaa un jour dañoo demoon entraînement suñu école football Yaraax muy CPS. Donc bi ñibbisee noonu ba terrain, suñu terrain bi fii suñu koñ, ñu teg woy Kiné Lam bi. Donc daanaka moom moo jiite woon fecc mi. Dañ daan def saa yu ñëwee ba foofu rek taal son bi, ku ci nekk fecc. Mais maanaam loolu moom saa yi ma ko xalaatee rek daf may retaaloo lu bëree bëree bëri.
Waaw, man maa ngi remercier d'abord suñu waa kër ñi ma dëkkal ak sama doom baay ak sama doomu baay ak ñi ma dëkkal ak sama xarit yi, ku si mel ni Sora Jabel, Ibo mi, ñoo xam ne bi ma dalee ànd ak ñoom depuis xale la ba léegi, maa leen di nuyu ñu bu baax, Moustapha Henri. Waaw, sama waa kër fii, mère Aïda, tonton Pape, waaw, ñoom Soxna Modou Mbaye, Rama, ñoom Maam Jaara yëpp. Waaw, aw ma daal, xaw ma daal lu ma leen di nuyoo quoi, parce que ñoom wax dëgg Yàlla dañ may taxaw si lépp, soo manqué wu ma dara quoi. Man wax dëgg lu mu war a am yëpp am naa ko. Man leen rek lañ ma sas mooy entraîner, récupérer, nelaw, entraîner. Waaw, man sama idole daa yaakaar naa yéen xam ngeen ko, bi ma nekkee xale ba léegi mooy Abdoulaye Fall. Moom laa doon moo nekk sama idole, moom laa doon seetaan, moom laa doon copier li mu doon def ba léegi, moom laa mooy sama idole. Waaw, li ma gën a marqué sama àdduna nag ñaar la, mooy sama papa bi nga xam ne maa moom ñoo doon fanaan, ñoo dëkkoon, ñoo doon tëddandoo di yeewandoo, presque ñun ñoo doon bokk benn lal. Ba muy gaañu maa moom ñoo tëddoon. Boobu ba léegi bi mu demee, wax dëgg Yàlla moom manqué na ma trop, wax dëgg Yàlla, mais di ko ñaanal fu mu nekk gënal ko fu mu jógee. Ak beneen bi mooy sama xarit boo xam ne maa moom ñoo doon fubalandoo di ànd guddi ak bëccëg, muy Cheikh Mbaye. Moom tamit Yàlla jëlee ko si ay feebar boo xam ne mooy loolu, metti woon nañ trop, ñun ñëpp metti nañu. Ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana yu gën a kawe. Waaw, gars yi nee nañ dama niroog Sadio Mané nag, li ma koy dégg bëri na, parce que suñu koñ moom fi ma dëkk nii, xale yëpp su ma rombee yor sama daal yi war a di dem football yi, fu ma romb da ngay dégg xale yi naan Sadio Mané, Sadio Mané. La dernière fois matul sax 2 jours bi ma rombee benn koñ di dem football, ay xale taxaw naan ma xool leen Sadio Mané, eh taxawul, taxawul wax ak ñun Sadio Mané. Waaw, affaire bi nag des fois dafa may def ay ree, mais damaa xam ne niroo day am. Gars yi nit ñi ñoo ko wax nag, man nag waxuma ko, mais nit ñi ñoo ko wax, nee nañ dama xaw a niroog moom. Waaw, fu may tëjee nag mooy di gërëm benn nit, ndax benn nit la si man. Commencement émission bi tudd naa ko, fin bi tamit dama koy tudd, mooy Modou Mbaye. Aw ma fayam quoi, dama koy bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko suñu borom fay. Di ko ñaanal foofu mu nekk, li mu bëgg foofu Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, gis nañ taxawaayam, macha Allah, mu ngi taxawu ñëpp. Du ma wax man rek lay taxaw, mais képp ku ko xam mu ngi lay taxaw, mu ngi lay dimbale. Di ko ñaanal Yàlla yokk xéewalam, xam nga, ba muy mën a di dimbale nit ñi, loolu rek laa koy ñaanal. Ak suñu waa kër, maa ngi nuyu sama taawu papa Ablaye, waaw, di ko nuyu bu baax, ak suñu waa kër ñoom Mor, ñoom Maam Cheikh Modou Thiam, waaw, nuyu naa leen ñoom ñëpp. Ak sama yaay bi nekk si Casamance, nuyu naa ko bu baax a baax a baax.
Waa Saakaar, béggee naa leen wér.
Mbokk internet yu Authentique Pro, lii lañ leen indiloon ci seen rubrique jaay sa joueur. Gis ngeen ko, muy ki nga xam ne nag mooy Modou Faye Dia, ca nga xam ni moom la waxtaanee jëm ci carrière am. Ñu leen di ñaanal yéen itam ngeen daal di abonné, waaye tamit partager bile vidéo, ndax loolay waral ngeen mën a jaay seen joueur ci boo leen abonné ak partager lile di vidéo bi. Ñu jox leen dig daje ak beneen i ndaw boo xam ni moom la ñuy daal di fas yéene dalalaat ci seen biir rubrique jaay sa joueur.
Seen émission jaay sa suyeer bi sénégalais yépp doon laaj ci indil nañu leen ko. Nee naa leen seen émission jaay sa suyeer daal jar force lay doon. Émission jaay sa suyeer fas yéene ñëw nag jàppale suñuy ndawi réew. Seen émission jaay sa suyeer léppay jar.